Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi waahidil ahad. Al fardu samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa nusalli wa nusallim ala afdalil xalqi rahmatan lil alamin wa daa'iyan ila Allah bi ismihi wa sirajan munir wa ala ashaabihi al-kurama wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa, di xalifa généralu murid yi, Seex Muntaxa Mbàkke, ndax mooy sëriñ bi sunu sëriñ. Kon ñu jottali ko nuyoo ak ziyaaram, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Ndax noonu la mën di demee, noonu la mos di demee, te noonu la war demee. Ndax Seex Musaa moo da dañ ci am kilifa, te kilifa googu leen mooy wéy ba bis Yàlla tey bii. Di nuyu xalifaam di jëwrinam muy Seex Alaaji Keba Sise, koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Yéene mag mébétam lépp ci yoon wi Yàlla matal ko dañ ànd ko moom. Di nuyu sunu kilifa, sunu sëriñ muy sax Aliou Cissé mi doon waxtaan sànq, te xam ne tey mooy kilifa ak jotaay bi ci barab bii tey ak ci barab yu bari, ndax moom ñëpp doyloo nañ ko ci ay kilifa, mën na leen wut ci lépp, te mate na ko ci zaahir, mate na ko ci baatin. Kon ñu ngi koy nuyu baax, di ko ndokkeel baax. Bu dee xam ne ne jotaay bi yàgg jëmoon sax man, waaye fonk liggéey bi rek la ak njabootu sëriñ bi, loolu rek la. Kon ñu ngi koy jégalu baax, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal barke ak ci mbooleem ñu ay rakkam la, man ñoo lim ñëpp. Sax Keba si ñu ngi lay ziar bu baax, duñ la fàtte, ndax kenn jiitu ko ci njabootu Seex Musaa, ndax moo ko yar, lu mu def doon it moo ko def. Kon ñu ko nuyu. Du ñàkk ñu tudd rek ay jëmm xëy na yoo xam ne ki doon tudd fàtt na leen wala mën ñoo tudd ñëpp. Am na ñu tuddoon sax ñu jaaraat ci pour sant leen gërëm leen rek. Sax Souleymane Niang ñu ngi lay sant di lay gërëm, soxna Ndiour, Sëñ Cissé ñu ngi lay sant di la ñaanal baax, sëñ Ndoy ak ñi demee noonu, ndax dañuy gis seen taxawaay ci lépp luy jëmal bis ak lu koy taaral. Bés bi nag bisu kenn képp la, muy Cheikh Moussa rek, du keneen, ci zahir ak ci baatin. Te loola wax dëgg Yàlla mbooloo mi yëg nañ ko, jàpp nañ ko, te jëmmal nañ ko. Su ko defee nag kon ñu Ñu xam ne kenn ku ne xam ne sa bis la rek. Su kàddu gi mënoon jot ci kenn ku ne day jote ci yow, waaye xam nañ loolu la mënta ne, waaye dañ cee wutuwante rek. Waaye lépp nag jublu ci leeral liggéey bii nga xam ne borom jamono da koo liggéey. Te borom jamono nag dana bari wuute ci gisin, dana bari wuute ci ñu nangu ko, waaye jamono ku ko moom danga koy mën a soppi. Su yàqoo nga defar ko bañ xam ne defar nga jamono. Defar jamono nag du suuf si ngay defar, du asamaan ngay defar, waaye nit ngay defar. Gis nga bu suuf yàqoon nit a ko yàq, lu yàqu rek ca nit la. Kon boo bëggee dara bañ yàq, kon da ngay defar nit ba dootul yàq. Kooku nag mooy borom jamono. Nit itam boo ko bëggee defar, ana lan ngay defar ci moom ba mu jag? Ndax nit dafa bari ay bagaas, bari ay jumtuwaay, wante boo ko bëggee defar ci lu gàtt, ci lu yomb, xol ba ngay defar. Su xol baaxee lépp baax. Parce que lu tax mooy borom kër gi wala nga ne mooy buur bi, ñi ci des ñëpp moom la ñuy déglu. Kiy joxe ndigal nag su xamul wala defaruwut, ña muy jox ndigal duñ mën a def dëppook yoon. Te xol bi mooy joxe ndigal, te tànkee dox, la noppay déglu, la bët yee xool, la xel may liggéey, lépp mu ngi aju ci xol bi nga xam ne mooy buur cër. Ba tax nag nit boo ko bëggee def, xol ba ngay defar. Xol bi nag ndax danga koy jox mu naan defaroo ca, wala ndax danga koy jox mu lekk defaroo ca. Xol kàddu moo koy defar. Kàddu, gis nga kàddu lu am solo la. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fa yakun. Kun kàddu la, am déet? Fa yakun kàddu la, am déet? Kon li am yépp mu ngi amee ci kàddu. Kàddu lu am solo la. Kàddu boobu leen mooy defar xol. Kàddu lay doon, kàddu lan nag? Ndax kàddu yi bari nañu, waaye alayhi salaatu salaam da koo waxal boppam, te mooy ki nga xam ne moom la ñuy déglu. Mais xol bu yàqoo dara du ko defar lu dul zikrullaahi, muy tudd Yàlla, mooy namm xol. Zikrullaahi itam ay xeet yu bari la. Zikrullaahi ay xeet yu bari la, mooy lépp lay delloo ci Yàlla dugg na ci zikrullah. Kon yi bari nañu: subhanallah, walhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar, yépp ci xeetu zikrullahi la, ba ci julli, saraxe sax zikrullahi la. Waaye alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne afdalu zikri laa ilaha illallah. Kon werante amatu fa. Ngën ci tudd mooy laa ilaha illallah. Dellu waxaat ne Afdalu maa qultu ana wa nabiyuuna min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci li ma doon wax ak yonent yi ma jiitoon mooy laa ilaha illallah. Kon mooy ngën ci wax. Su ñuy wax nag dañoo bëgg ñu teewlu bu baax ki xam ki jàng, parce que coow yi bëri na te li sax Musaa wax wuuti métti nañ ko ngir ñàkk koo xam, waaye nañ delluwaat ci Alxuraan na hadiis ba xam dañ gis lu weddi ay waxam wala déet. Ku ko gis rek ñoo weddi ko, am nga ci droit, ndax lu du dëgg moom du dëgg. Kon zikrullah bi mooy laa ilaaha illallah. Aliou Saa wax ne moo gën ci li mu doon wax. Alquran wax ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ci la xol di defaroo, ci la xel di dal. Kon liy defar nit tey defar xol, loolu mooy laa ilaaha illallah. Sëriñ Tuubaa mii tey ba tax ñu bëri réeree sax Moussa, réeree mbooloom, suñ ne Yàlla Yàlla rek nga ne duñ dara, suñ ne Yàlla Yàlla rek nga ne génn ci diina ji wala duñ murit. Da ngay xool melo yi, tur yi, bul xool tur wa, waaye xoolal lañ mel ak la ñuy jëf ba xam dëppoo naa Sëriñ Tuubaa wala déet. Tur wi amul solo, waaye melo wa am solo. Ndax mel na lu teg Sëriñ Tuubaa wala wax na lu teg Sëriñ Tuubaa wax déet, loolu dañuy àtte ca loola. Moo tax damay wax ne bu ñu kenn àtte ci dégg-dégg, waaye nañ àtte ci liñ gis ak liñ xam, loolu mooy dëgg. Waaye dégg naa buñ ci kenn àtte, amuñ lu ñuy nëbbu, déedéet. Islam lañ yor, ca na ko Yàlla waxee, ca na ko yót jotlee jaam ñi, na ko Sëriñ Tuubaa jàngale, noonu la ko Seex Musaa yokku ca wàññiwu ca, waaye da koo leeral. Leeral nga nag moo tax ñu foog ne leneen la. Kon nit soo bëggee defal nit ngay defal nit itam, wax naa ko la ko defal mooy laa ilaaha illallaah. Waaye bu la neexee nga ne baat boobu ñëpp a ngi koy tudd, ab jullit bu ne yaa ngi tudd baatu laa ilaaha illallaah, nga xam ko nga ñàkk koo xam, nga gëm xam ne dañ koy xam wala nga ñàkk ko moo ci, waaye yaa ngi koy tudd. Ah, loolee nag lu mat a jàngat la, lu mat a leeral la. Xam nga tariixa borom téere dañoo ne, te Tuubaa wax na ko sax ci Ahmad Cheikh wax na ko, tariiqatuna haasa mustamidun bil kitaab wa sunna. Sunu yoon bi ñu ngi ko taxawal ci Alxuraan ak sunna. Moo tax kon day ñëw pour sàmm sa diina, rafetal sa diina, moo tax jóg tariixa. Moo tax bala ngay nangul nga dugg ci tariixa bi, da ngay doon jullit gëm Yàlla ba noppi, la la Yàlla sant ci sariatu nga matal ko, ñu door laa sañuy dox yónneewu. Waaye loolu bu manqué rek kenn suñu du la ko jox. Kon da lay jàngal ne la kon dafay gën a sàmm sa diina, gën a rafetal sa diina. Soo demee nag tarixa yooyu nag ñu foog ne lu sosu la ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dara sosu ci, ndax lépp lu man doon rek ñu ngi ko jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëlee mbir ma sosoo ca la fondement ca daj dale. Nañu dellu ci cosaanal lislaam. Soo boobaa dañuy xam ndax ñun nii ñu ko jàppee la wala ndax du nii ci Yàlla yónni woon. Njëlbéenu wooteem moo doon lan? Kenn du leen njëlbéenu wooteem julli la, déedéet. Kenn du leen njëlbéenu wooteem Asaka la wala aj Màkka la wala or la, déedéet. Njëlbéen wata moo doon laa ilaaha illallaah faqat kese. Te loolu du benn fan, du benn at, at yu bari la. Du dara du ca tegu lu dul laa ilaaha illallaah faqat. Ci la yar saaba yi, xamal leen ko, tàggal leen ca, natt leen ca ba seen gëm Yàlla mat te rafet. Muy diir bu yàgg ñu doon ko ñaan topp sariya. Tarixa loolu lay beesalaat ci xol yi. Xaqiqa boobu leen nga xam ne ci la xol di defaroo ba nga mën a julli, mën a woor, mën a asaka, mën a defal Yàlla te benn bokkaale du ci am. Xaqiqa boobu leen tarixa loolu moo ko tax a jóg. Moo tax borom du la ne nii la ñuy jullee, du la ne nii ngay wooree, du la ne nii ngay joxe asaka, du la ne nii ngay topp sa waaye daf ne nii ngay xamee sa borom, nii lañ koy jaamoo. Su ko defee nag kon su fekkee dem nañ ba biir dina Yàlla duñ ko xam, kon léegi nan lañ koy jaamu? Loolu mooy li nga xam ne tey coow lu bari yëpp loolu la, xam Yàlla gi lañ weddi wala moom lañ nanguwul. Kii ñuy waxee nag di Cheikh Moussa di jaamu Yàlla baaxee lool, mu doon ko xam ne setal na boppam ci lépp, benn taalibe bi du ko poñe yowmal xiyaam ne yaa ma noon nii wala yaa ma noon laa, déedéet. Te kat noonu mu mel, képp ku jiite mbooloo mbaa nga woote ñu topp la ci Yàlla, ah noonu nga war a wax, noonu nga war a mel, ña la topp loolu nga la war tàllal, moom nga leen war a won. Su ko defee nag kon dafa xëy taxaw ne sëñ bi laal na ko léegi, jàpp naa ci mbindum Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla te man caa yóbbu jaam, laaj leen ma Yàlla ma xamal leen ko ñu bokk jaamu Yàlla. Xanaa ne soo fekkee am nga looy laam-laam le lii moom fan ngay jaar ci hadiis wala Alxuraan ba gis lu ko wér. Te li mu joxe mooy laa ilaaha illallah, ñëpp a ngi koy dégg, moom la ñu xamee Yàlla. Yàlla yi ngeen dégg dara war ko du Yàlla ji ñu tudd te di ko waxtaanee rek, du leneen. Te nit lu mu nekk da ca yëngu mën nañ ko ko askanale kay. Wax baykat da nga naan baykat la, sàmmkat nga ne sàmmkat la. Kon ki ne ci Yàlla di ko wax bu dégg bëccëg mën nañ ko tudde Yàlla Yàlla kay, parce que loolu mooy liggéey. Te ku waxut Yàlla looy wax, ku nekkul ci looy nekk. Kon Cheikh Moussa lii la woote muy laa ilaaha illallaah, te moom la ñëpp di wax, waaye mu teg ci nag xam Yàlla. Parce que mbirum Yàlla lu mu defee rek dafay leeral la jiitu woon. Waaw, mbirum Yàlla lu mu defee la jiitu woon lay leeral. Dana ko waxee ni ñu ko waxee wu doon ngir gën ko leeral ba jamono man ko, ndax addina day dox te jamono day dox te xel yi dañoo doon dem. Moo tax nag mu ñëw taxaw ne xam Yàlla laa woote, waaye moo wax ne bu fekkoon ne xam rek laa waxoon am ca, su boobaa mën nañ koo jaawale, waaye mu tekkee ne Yàlla lay wone. Loolu lay coow la. Nangu nañ xam gi, waaye wane gi nag gis gi lañ nangu. Te su doon xam rek ñëpp làkku ca daa ko ne dañ ko xam, waaye boo leen laaj li xam Yàlla ay farata ak sunna lañ lay andil, nooy jullee nooy rek farata ak sunna lañ lay andil. Waxut loola, xam Yàlla mi digle jullee koor ak asaka la wax. Loolee nag mu waxee ko ci waxin boo xam ne soo ko déggee dana la jaaxal, waaye boo ko xamee du la jaaxal. Mooy gis soo dee nag coow loolu rek ko waral, li ñuy jiñ ñëpp loolu la ko waral. Te kenn ku ne ba ngay dem ci sëriñ bu mu mën a doon dañ liggéey xel yi, parce que damay wax toujours ne jaam bi bu yëgee ne Yàlla ko moom te bokk ko kenn, képp koo mën a yaakaar ak ku mën a doon, ni ko Yàlla bindee la la bindee, ni ko Yàlla moomee la la moomee, ni ko Yàlla sant moom la sant, ñëpp ci bokk yam.
Xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, kenn gënu ci. Waaw, loolee nag ndax nit mën na ko defal nit? Ndax kenn mën na ko def wàcc mbooloom? Déedéet. Fardul kifaaya bokkul fardul ayni, lii fardul ayni la. Nit ku ne yaa ko defal sa bopp. Ah, comme nag ku ne yaa ko defal sa bopp, kon kenn ku ne war na mën a góorgóorlu ba fexe diggante ak boromam leer. Sëriñ bi du dara, du dara lañ ko defee. Te Cheikh Moussa daa wax ne sëriñ ñett rek la. Keneen ne waxee ko nii mooy sëriñ bi la jàngal Alxuraan ak fiqh ak xeeti xam-xam yooyu la. Damay wax ne sëriñ yooyu leen de ñoom wàcc nañ ñoom. Ñuy jàngale Alxuraan sant leen gërëm leen rek lañ war a def. Ñuy jàngale xam-xam fiqh ak kayit gi sant leen ak gërëm rek lañ war a def, ndax ñoom seen liggéey matal nañ ko te rafetal nañ ko. Xale yaa ngi wattu Alxuraan, ñu ngi bind, ñu ngi xam seen farata, ñu ngi xam seen diina, te loolu seen ñoo ko def ak ustaas ñoo ko def ñoom. Kon ñooñu ñoom ñu ngi bay seen waar. Mu des nag beneen sëriñ bi nga xam ne moo mujj a ñëw te gënal la ndey, gënal la baay, gënal la sultaan bi la jàngaloon. Boobu sëriñ nag la ne moom dara waru, moom daan na toog ci kaw rek, ñu toog ci suuf, toog ko addiya yi, tàllal loxo bu ñaan, moom ngir ma jeex, ñu yaakaar ko yomal xiyaam. Waaw, ndax lii xel mën na ko nangu? Toog ci kaw rek, ñu toog ci suuf, toog la addiya yi, tàllal loxo nga ñaan, ñu yaakaar ne yomal xiyaam yaa ñu dugal àjjana. Dootu yaakaar fan lay tegu?
Dana yomb lool de.
Xam nga loolu nax sa bopp la ak nekk ci loo gëmul. Te lii moo nekk jamono ji. Sëriñ boobu nag du soxla Cheikh Moussa, bokkul Cheikh Moussa li mu yëkkati am kaw. Sëriñ boobu laa ne bokkul li Cheikh Moussa di yëkkati am kaw, parce que bu demee kaw du ko arrangé moom. Tool yëpp loolu la. Kii nax nit ñi du bokk yee nit ñi. Cheikh Moussa yee nit ñi jëriñoo seen bopp moo ko tax a jóg. Dajale mbooloo, di leen laal seen xaddiya di ko lekk, di leen laal seen ñaq di ko lekk, te bu leen Yàlla ngeen Yàlla kenn waxal. Kon yow lu ñu la toppee lan la ak loola ñor? Maay doomu diw, maay doomu diw, duñ ko jaay wala ku ko jënd jëndoo dara. Lu mu lay jëriñ? Doomu diw la, lu mu lay jëriñ? Yàlla wax na toppante leen ci askan fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wa laa yatasaaluun. Tam mboolem gaa yi baax loolu lañ bañ di sëriñ xam-xam lañ ko toppee, du askan, du sant, du kaala. Askan ak sant kaala ku ko jënd, jënd lu amul njëriñ. Li ñu topp si mooy xam-xam rek. Na sëriñ ba mel ak lam xam, loolaa tax a jóg jaar taale pour xam ko mel ko. Loolu nag lañ ne kenn dootu ko melati. Ku ko jéem mel sax ñu ne hakaza, déet moom day dafa doj wala day diir nag diw wala day jéem mel nangam. Loolu mooy ñàkk bopp ak ndox ci nit ñi. Tax Moussa dégg na ko ba day diir mag Sëñ Tuubaa, waaye nañ ko bàyyi bu tubaab jàppee nangam nangam. Lan mooy diir mag Sëñ Tuubaa? Mooy jéem mel ni Sëñ Tuubaa. Kenn warta jéem mel ni moom. Buñ jéemu tamit ni Sëñ Tuubaa, ku ñu jéem a mel? Xanaa Yàlla wax na roy leen yonent bi. Jullit bi war a jéem a mel ni yonent bi la ko Yàlla sant. Yow kii jéem a roy Sëñ Tuubaa nga ne déet da koy diir mbagg Sëñ Tuubaa bi moom kenn du moom. Bu kenn du moom it du tere ñu jéem a baax. Bu kenn du moom it du tere ñu jéem a baax. Te kat murit bii jéem a baax aw ci yoonu baax moo gën a Sëñ Tuubaa murit bi nekk ci li ko neex naan Sëñ Tuubaa amul morom. Boobu murit moom ak saa dimbalu sëriñ bi moom. Waaye sëriñ bi boo koy dimbalee da ngay ne ca la nekkoon te kam te lay kattan ñu xam ne yaa koy dimbale. Cheikh Moussa nag lii lay digle moom daa roy Sëñ Tuubaa ci jëf ak wax ba niru ko nag, moo tax niru jëm ko niru te ci wax nag moo tax ñu ne da koy roy. Te ko Cheikh Moussa ne maa tey sama roy Sëñ Tuubaa ko may roy. Taalibe bi su nit mbagg sëriñ bi lu mu def ci daara sëriñ bee war a xam rek moo war a jàng te yow daal jàngalu kañ.
Sëñ Moussa, nga baal ma, dañ ko ne ndax moom ngay roy, moom ngay diir mbagg.
Si
Daf leen ne waaw waaw, mbaa xam ngeen ne du ma wàcc?
Ak sa
Ñu ne waaw. Mu ne lu ma jur jox Sëñ Tuubaa. Ñu ne waaw. Mu ne yaakaaruma ku dul borom Tuubaa. Ñu ne waaw. Mu ne lu ma am jox borom Tuubaa. Ñu ne waaw. Mu mel ne dafa mel ni dégg nga ne ngeen ne def Sëriñ Tuubaa laa di diir mbagg.
Ñu ne ko waaw, mu ne waaw waaw. Nit bu diiroon mbagg kam yaakaar àddina ak àllaaxira, kan ngeen bëgg mu diir ko mbagg? Ñu ne waaw, mu ne waaw, moom laa di diir mbagg de.
Kon nag
Su ma ko mënoon a ne ca kanamam ba xam naa ne faat na, waaye su ma ko mënul ma fexe ba sama mbagg na rekk teg mbaggam, dinaa ko ñaan Yàlla mu def ma ko. Su ma ko mënul loolu, su ma ko amul, dinaa ñaan Yàlla mi nga xam ne may na moom borom Tuubaa, fu borom Tuubaa teg yonent bi teg tànkam mu teg fa tànkam, dinaa ñaan Yàlla mu may ma may fu borom Tuubaa teggee tànkam balaa fa ngelaw di jaar ma teg fa sama tànk.
Kon moo tax nag kon sëñ bi wax na ko léegi, moo tax mu wax ne Sëñ Tuubaa jéego bu gudd na te war na, waaye gaaw na tànk lool. Waaye sax Moussa ne fas naa yéene, fas naa fu mu teggee tànk ma teg fa sama tànk, loolu la wax. Ah, bu teggee tànk bu teg tànk bu yàggee fu mu àgg ma àgg fa rek, nii la ñu rojo waaj. Te damay wax ne ni nga gëmee Sëñ Tuubaa yow murit bi, ni Sëñ Tuubaa gëmee Yonent baa ko raw. Waaw, yow murit ni nga gëmee Sëñ Tuubaa, ni Sëñ Tuubaa gëmee Yonent bi moo raw yow ni nga ko gëmee yow murit bi yow.
Wallaay dëgg.
Mais xoolee Sëñ Tuubaa seet roy Yonent bi nag, fuñ ne jaar na fa, luñ ne def na ko, Sëñ Tuubaa jëmmal na ko. Waxuma wax ko rek, waaye da koy jëmmal. Kon nag soo koy roy muy ci bàkk saa noonu nga ko war a roy muy tam nam royoon sanga ba salaahu salaam, kon noonu nga ko war a roy yow murit bi. Kon loolu lu mat a xam la. Sax Musaa mii nag noonu la ko doon royee ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Moo tax mu wax ne, te damay wax toujours ne bu fekkoon ne am nañ xel te settantal baax, dañ yëg ne ànd ak Cheikh Moussa moo gën a neex, moo gën a yomb ànd ak keneen. Ndax lu tax? Daf lay soññi, wala na ne ni ma mel nga war a mel, li ma doon nga war a doon, li ma xam nga war a xam. Kooku nag bu la ko nit waxee, yaakaar naa ne tarteelul la, desulul la gannaaw. Bokk ne ki nga xam ne daf lay wane ni ma mel warula koo mel, maa ko war a mel, sama dooma ko war a mel, sama tëdd ko war a mel, waaye yow xàkka saa toppe rek baax na ci yow. Te loolu mooy li am. Taalibe boo xam ne du mokkal la muy wut, la muy jàng, la muy wut du ko am, day toppe ba xëytee, doom ja topp ba xëytee, xàkka saa ñu féetee topp abadan, ñii ñu féetee dee topp abadan. Loolu ci lan la ko nit nangu du dul tarixa. Te war ñoo xam ne waxtu demee noonu nag, saa bi demeewul noonu, kon baatin waxtu demee noonu. Kon nit buy topp day topp lu muy jot, te dama topp ñett rek la: xam-xam bi, man-man bi, am-am bi moo la tax a jóg. Soo de kon lii la sax Musaa yëkkati, mu jaaxal addina nag, waaye mu jaaree ko ci yoon woo xam ne moom la ko gaañu daan jaaree démb, waaye gën ko niir nag, gën ko leeral nag. Te mooy képp ko jox sa bopp, bàyyi ko sa bopp rek, wan na la Yàlla ba nga gis ko, xamal Yàlla ba nga xam. Baatin nag du saa yi, baatin baatin la, saay saay la. Te dara it du ci loo xam ne gan la wala lu mu fent. Sëñ Tuubaa koy jàngale, al xelmu indal xolama yen xasim la wax, li saahirin wa baatin si la tuuti saahiru wa muslil ahmaali waati wal baatinu muslil ahwaali. Xam-xam ñaar la, saahir bi moom la jàngoon ca daara ja, baatin moom toppee sëriñ bi. Kon nag baatin mooy li nëbbu, li nëbbu nag ku ko utul nag amul xel moo gisee doo ko xam. Kon moo tax tariixa xam Yàlla rek ko tax a jóg. Moo tax ku weddi xam Yàlla rek, tariixa boo mën a ne tariixa moo ak saa yow bokk boo ci. Soo de kon lii mooy li nga xam moom sax moo yëkkati, te jaaree ko ci baatu laa ilaaha illallaah, te it jaaree ko itam ci yar bi ko Sëñ Tuubaa yar ak njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax taalibe Sëñ Tuubaa la. Waaye damay wax ne duñ ko layal, waa Cheikh Moussa duñ ko layal, ndax waxul lu ñuy lay, deful lu ñuy lay. Layal nit ki mooy ku new ci yoon nga bëgg koo dimbale, waxal ko lu mu defut, maanaam meloo ko nu melu. Duñ ko waxal lu mu defut, duñ ko meloo nu melu. Lu ñu wax rek moo ko wax, niñ ko mel la noonu la mel. Te ba xamoon Yàlla, ragaloon Yàlla, Wóolu woon Yàlla, doylu woon Yàlla, ba taxoon ragalul ku Yàlla dina ragal lool. Yàlla la ragaloon doon keneen. Moo tax dëgg ji mu wax nag, wax ko jafe lool. Loolu moo jaaxal nit. Teg ne nag lii mu wax ne yëkkati naa ko ba fu sa xol jag sama loxo joxañ naa ko Tuubaa, Tiwaawan, Njaasaan, Makka laa ci yemal. Ku ma woo mu wuyu la, wax la loolu dindi. Moo tax damay wax ne ñi fi nekk di ñu weddi ne gaañe la ñuy wax doo ko, suñ bëggoon mu leer dañuy woo laaj ñu li nga def ko teg subaa mu leer. Waaye di weddi rek mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk, te ñooy wax xam nga leen, xam nga fañ ne te doo leen woo, doo leen laaj, kon kañ lay leer? Waaye ala kulli xaalin borom bët yi moom ak borom xelam dana leer ñoom ci ñoom. Loolu moom kenn mënu ci dara moom, ndax Cheikh Moussa noonu na lii ma wax moom jant buy fenk ñooy yem, ku mënta wuññi jant bii mën a wuññi sama kàddu gi man Cheikh Moussa. Te wax na dëgg bi. Moo tax damay wax li ñuy wax ku ko bañ a déglu itam da nga ko dégg. Soo duggoon sa néeg tëj bunt ba, kàddu gi daal di fekk sa néeg, dugg sa nopp, dugg sa xel, nga dëgg yëg ko. Bu la naree jëriñ jëriñ la, ba la jëriñ la tam sa xel, faaw nga dégg. Parce que moom leeru jant wala moom ngelaw li ñoo ànd, fu ngelaw dem kàddu gi dana fa dem, mënoo ci dara. Waaye kàddu laa ilaaha illallaah la, kàddu leer la, borom bët lay dégg. Soo kon jotaay mel ni lii rek moo ko waral, muy leeral liggéeyam, leeral kàddum, leeral li nga xam ne moom la waxee jaam ñi, te ñëpp la ci woo nag, bawu ci kenn. Li mu yëkkati du mbirum tariixa, déedéet. Boo gisee li ñuy askanale mooy loola, jaam ñi boo leen bëggee jëriñ da ngeen joxañ Yàlla, parce que Yàlla ci la ñëpp xaj. Boo ne murit, wax ci yoonu murit, ñi doon murit génn nañ ñu ca boole seen bopp. Soo waxee tariixa tijaan wala bu ma doon, ña ca bokkul génn ci, waaye boo waxee ci Yàlla nag ba yonent nag, kuy jullit moom mënoo génn moom. C'est pour ça Yàlla doon joxañ, moom la doon wane. Moo tax mu naan bu ma jógee jëm ci Yàlla fàtt naa ñëpp, du ma tudd kenn, Yàlla ma tax a jóg, Yàlla lay tudd, moom lay wan jàmm. Su ma ci jógee nag ku ma neex wan leen. Loolu mooy li ñu jël. Kon li ñu yëkkati loolu rek la, wane jaam ñi Yàlla, ñu xam Yàlla, jaamu Yàlla ba duñ ko bokkaale. Xaqiiqa nag boo ko bëggee wane la ko nëbbu, da nga ko génne teg fële. Parce que li ko daan na wax ne l'islam dollar la. Dollar boobu nag yonent yëpp kenn koo ne bëgg ñu am na loo ko màggalee. Loolu ñuy màggalee dollar bi, Cheikh Moussa moo dem ba muur dollar ba nag ba kenn xamatu ko. Soo ko bëggee woon yooyu nag xam ne moo ko muur nag, ne loolu ngay seetlu benn par benn, benn par benn, bañ ji dollar bi rek, dollar baa ngi nii, bañ xam ko nag nga tegaat ko. Loolu mooy saratu bi muy dagaasi di ko dàq.
Waaw, loolu de maa xam
Ñu foog ne daf ko dàq dàqu amul wala baaxul wala warul, daa am lu muy wane. Yàlla lay wane ak tawhiid.
Dollar boobu.
Julli baax na, koor baax na, asaka baax na, aj Makka baax na, jaamu Yàlla la. Waaye bu fa tawhiid nekkul ndax jaamu Yàlla la? Te mën nga julli doo am tawhiid kat, mën nga woote doo am tawhiid kat, mën nga jàng doo am tawhiid. Tawhiid xam Yàlla rek koy may, ku xamul Yàlla mënoo am tawhiid.
Dama ne dollar boobu fekk xamuloo ko doo ci julli.
Ak sa kon mooy baaxal julli.
Fekk xamuloo ko doo ci julli.
Ak sa kon nag
xam ko Xam ko mooy julli ci yonent bi.
dollar boobu mooy tawhiid. Te dégg nga na ko sëñ bi waxee, tawhiid sakalum la ak taaw. Xanaa murid yi wax dëgg Yàlla ci sëñ Tuubaa wax. Amma tawhiid sakalum nee na xaasoo kullu mu'min wa Muslim, képp ku gëm Yàlla te jul am nga tawhiid sakalum, mooy Yàlla kenn la, mooy dundal, mooy rey, mooy aji dégg, mooy aji gis, ba ay sunu waaj baat jeex nga melal Yàlla noonu, Yàllaa ko mel. Waaye tawhiid saaruf nag mooy Yàlla mi mel noonu nga xam ko mooy kan. Loolu nag yomb. Loolu mooy tawhiid saaruf, mooy xam Yàlla noonu. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee na ñi xam Yàlla ñoo ko xam. Kon yaakaar naa xam Yàlla moom du lu ñu war a yëg ci ku tënku ci tariixa, xanaa ku tënku ci tariixa kay moo ko war a yëg. Cheikh Moussa loolu lay dundal si. Moo tax mu ne kon jaamu Yàlla bu ñu ko doon tënk da nga naan taw képp la, li ci des yëpp du ko, da ko tudd nii rek waaye du ko. Te wax na dëgg. Alxuraan dafa jàngale léegi naa saa la yaxbatu amaluka, fekk yaa ngi bokkaale Yàlla sa jëf yàqu. Yàlla dinaa jégale bàkkaar yëpp ba mu des bàkkaar du ma ko jégal kenn. Kon nag ñu yëg ne kon ndeke tawhiid mooy liy jëriñ jaam. Loolee nag Seexu murabbin bii yare di tàggat jaam yóbbu ci Yàlla, tawhid boobu leen def ko jaam bi moo ko tax a jóg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne niru sëriñ am na, waaye doon sëriñ ak niru sëriñ bokkul. Sëriñ li ko tax a jóg mooy soppi jaam bi ba mu yëg lu mu yëgutoon, xam lu mu xamutoon, gis lu mu gisutoon. Loolu nag baatin. Alxuraan mii ñuy waxee nag loolu rek lay joxañ te moom lay wane. Dama Alxuraan yëpp buñ ko doon tënk dañ koy tënk ci baatu laa ilaaha illallah. Keroog ba ko Yàlla joxee Alxuraan mu leer ci moom rek, keroog Alxuraan wàcc. Soo demee kon baat boobu su la neexee nga ne mooy Alxuraan, su la neexee nga ne mooy Tawreet, ba la neexee nga ne mooy Linjiil, ba la neexee nga ne mooy Saboor ak kasa, ndax téere yëpp na ko Alxuraan inna haza la fi suhufil uula suhufi Ibrahima wa Musa. Moo tax nag mu doy waar lool. Ñii weddi ñu ngi sukkandiku Alxuraan, waaye ñii dëggal di wax dëgg ñu ngi sukkandiku Alxuraan. Moo tax Alxuraan géej la boo xam ne kenn ku ne ak la ngay déggee. Waaye nag ak kasa dina laaj nag ñu teesal déggin bi bu baax te liggéey xel bu baax ba xam li mën a nekk ak li mënta nekk. Moo tax seen saa yu dajaan ak fóode yi rek doo am. Alif laam miim zaalikal kitaab bu ngeen koy firee ñu wax mu ne du noonu. Iqra bismi rabbika nu ñu firee ñu wax mu ne du noonu. Te bu ne du noonu la mu ñetti mooy gën a rafet, mooy gën a jag, mooy gën a neex dégg. Te wax nañ ko léegi, soo demee dañ ne aaya bi njëkk a wàcc mooy iqra bismi rabbika. Ñu ne jàngal sa turu borom. Sax Musaa ne Yàlla duñ ko jàng. Iqra bismi rabbika, jàngal sa turu borom. Sax Musaa ne déedéet, Yàlla duñ jàng, tuddal sa borom la ñuy wax. Iqra wa rabbuka, jàngal sa borom. Xam nga foofu dama naan tudd sax ñaari baat yooyu la: iqra bismi rabbika, iqra wa rabbuka. Ñu koy tuddee iqra bismi rabbika, jàng tuddal sa turu borom. Ah, iqra wa rabbuka, jàngal sa borom wala sa turu borom. Yéen ko wax leen ah, iqra jàngal, bismi rabbika sa turu borom. Iqra nag dana ña jàngal, wa rabbuka sa borom. Waaye lii xel mën na ko dégg. Jàngal sa turu borom, jàngal sa borom. Waaye léegi nu ñu koy jàngee, duñ ko laaj. Jam na laaj yi. Jàngal sa turu borom ak jàngal sa borom baa ngi jege yàlla ñu leen bu ci nekk rek nga boole ci benn firi. Mu delloo allazi xalaqa, borom bi nga xam ne moo sàkk. Xalaqal insaana, moo sàkk doomu aadama, dinañ ko jàngi. Xalaqa moo sàkk. Waaw, lu mu sàkk bala ñoo dem ci xalaqa ne ñaari xalaqa la di. Xalaqa gii da nga ne moo sàkk, ana lu mu sàkk? Bala ngay dem ci xalaqa ñaareel bële naan moo sàkk, loolu moom sàkk tudd na ko moom, ndax xalaqal insaana la wax min alaqin, boobu leer na. Waaye xalaqa gii mu wax nag te waxul lam bind, xalaqa moom day jéem ba bëcc rek wax bu wéy, kenn du ci wax dara. Xanaa moom daal duñ dafa duñ war ci xam wala boog dañ ciy jël ak ko ci xalaq ñaareel bële rek. Te loolu wax dëgg Yàlla wax dëgg Yàlla cuunewul, te wax Yàlla demeewul noonu. Kon man mat na lijjanti xala gi mu wax nii. Xalaqa waxul benn lam bind, waaye bind na de. Bokku na xalaqal insaan bi, bokkuñu, ñaar la. Xalaq bu njëkk gii ak xalaqal insaan min alaqin bokkuñu, parce que tudd na min alaqin, lim bind ci àllax doo koy neex na xam. Iqra wa rabbukal akram, gis nga ko mu del si am allazi allama, allama insaana maa lam ya'lam, allama insaana maa lam ya'lam, allama bil qalami la njëkk a wax. Allama bil qalami leer na ndaxte lañ bind la wax, waaye allama insaana maa lam ya'lam nag loola lan la? Kon foofu la baati duggee. Iqra gii mu wax te leeralul baatin la. Iqra allama insaana maa lam ya'lam Baatin la. Daa am xam-xam yoo xam ne duñ ko jàng. Daa am xam-xam yoo xam ne duñ ko jàng. Dañ la caa yar, nampal la ca rek, waaye kenn du ko jàng. Soo jàngoon téere yi ba mu jeex du tax nga laal ko. Moo tax Seex Musaa daan wax téere yi purit la ñu, maanuñ kenn ca duñ kenn, dañuy tegtale dox.
Bu la neexee sax nga ne am na xam-xam boo xam ne duñ ko jàng, duñ ko jàng. Am na xam-xam.
Kon am na xam-xam boo xam ne duñ ko jàng, wax nga dëgg. Baatin, baatin lay doon. Su ko defee nag xam-xam boobu nag tey nga xam ne xam-xam bu nëbb la, njàng du ko maye, moom la Sëñ Tuubaa yoroon, moom la mag ña yoroon. Te loolu neex na ci seen doxalin. Di jàng Alxuraan ba wattu téere bi, bind kaamil, jàng fiq, jàngale ci aju lépp, ci naxwu, ci bayaan, ci lépp mu jàng ko ba doon jàngalekat, doon imaam teg ca. Kooku su xëyee loolu yëpp mu jàngoon, dajale ko teg ko fële, takkaat ndigam, su kat ci ron waaye na ko yow laa yaakaar, du ko ayoo santam, du ko liggéey bu dégg bëccëg, loolu fu mu koy teg? War ñu ko liggéey di. Xam nga sukkal sa moromam jaam, xëyoo aw santam. Xam nga yoo sant jigéen lañ ko xamoon. Waaw, ayoo sant jigéen na ko daan def, ayoo sant borom këram. Waaye góor gu morom góor mooy it ayoo santam. Sa morom góor la wala nga ayoo aw santam. Sukkal ko, raamal ko, ni ngay defal soxna defal borom këram. Góor buñ ko defal te matoo góor rek, yaa ngi jël loo moom. Waaye góor ko moom de. Góor ko moom. Góor mooy ku xam ne ku jaxasoo moom rek du gis résultat. Borom kër gi su doonul góor, kër gi du la neex, wàññee ko rek. Borom kër gi su doonul góor, kër gi du la wàññee ko rek. Kon loolu dafa am lu muy tegtale. Moo tax ci ne boobu ñu naan daf naan li fi nekk bala koo jot dana mel ni fere yi ci kër gi. Fere yi ci kër gi mooy jigéen ñi ak gune yi. Xam ngeen ne moos ba Seera Faal ñëwagul, déggu leen ku yee aw sant. Xëyoo Mbàkke, Seera Faal ko andi. Te xam la Sëñ Tuubaa doon na tax. Sukk ak raam, sukkal sa morom jaam, Seera Faal lañ ko gisee. Gannaaw yu tax sax saa bi daan nañ sukkal yonent bi. Kon loolu daa am lu ko jur, da ngay gis ci moom loo xam ne xekk saa gisoo ko ci keneen. Ba tax ñu ne góor Yàlla, góor nag daa war a jur ay doom ba am ay sët. Waaye góor nga xam ne du jur doom abadan, doom sët abadan, te ñu ne góor la. Ku am yëg-yëg da nga xam ne du waaja. Moo tax ñu bëri tax seen sëy ya uti ak jëkkër. Ñu bëri te am yëg-yëg dañoo tas seeni sëy uti ak yeneen jëkkër ba am nañ cay ay doom ñuy dox ak sët.
Sëñ Moussa, loo am zaahir am na baatin.
Ña ca des nag def nañ fa doom du leen topp, waxuma laa sët na abadan ilaa yawmi diin, parce que topp ñu góor, jigéen lañ topp ñu ñoom.
Sëñ Moussa, loo am zaahir am na
Dëgg la.
Ma ne loo am zaahir am na baatin.
Dëgg la.
Téeméeri taaw yu bokk ndey. Xam nga ne boobu, xam nga ne boobu dafa xaw ba rek nga ko mën a am.
Jërëjëf. Moo tax mbooloo mi li ñuy bëri bëri yëpp, doomi Cheikh Moussa lañ, ay sëtam ma fi nekk ak doom rek a fi nekk abadan ñëpp. Mbooloo mi ñëpp, ñii ay doomam lañ, ñii ay sëtam lañ, ñii ay sëtam lañ, ci njabootu Cheikh Moussa lañ bokk, ndax Cheikh Moussa li jur ñëpp moo leen jur ci laa ilaaha illallah, ci leeru Yàlla. Te loolu mooy dëgg nag, loolu mooy xaqiiqa, loolu mooy xaqiiqa. Jëmm ji du dëgg, waaye li doxal jëmm ji loolu mooy dëgg. Waaye jëmm ji du moom lay doxal jëmm, loola mooy mbir ma. Lay doxal jëmm nag loolu xaq sax lépp ruuxu Cheikh Moussa moo cay dox, moo cay yëngu. Ndax ñu def ay doomam. Su nga Yàlla daa doy waar lool, daf ñu jege lool te sori ñu, feeñ lool te nëbb moom Yàlla. Yàlla daf ñu jege lool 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 te sori ñu, feeñ lool te nëbbu ñu. Moo tax ku amul bët amoo xel doo gis Yàlla. Dafa nëbbu, waaye dafa nëbbu mën a meles, waaye dafa ne fàng ba tax nëbbu ko. Bawuta bi qurbin waxtata bi sooratin wa yaa ajabin min baat ko wa saahiru baatin boo xam ne mooy saahir. Yàlla ko am ba doo ko mën a gis, waaye nag ku amul kilifa doo ko laal, doo ko jege, doo ko gis. Du lu ñuy sàcc, du lu ñuy faraatu, dëgg rek da caa yëg ak kilifa wala doo ca dem. Ñu ngi dégg ay nit ñoo xam ne ñu ngi koy faraatu di Ñoom dañ ne Yàlla rek a fi ne, wax nañ dëgg, Yàlla rek a fi ne. Waxuñ ne Yàlla rek a fi ne de, déedéet, Yàlla nag moo fi ne, waaye waxuñ ne Yàlla rek a fi ne nag, waaye Yàlla fi ne nag, te neew fa kenn, waaye Yàlla nekk fi nag. Ndax doona garab mooy Yàlla xanaa, wala suuf si mooy Yàlla, wala sama mooy Yàlla. Ñu gor garab mu daanu, lakk ko mu tàkk, kon ana Yàlla nag? Waaye Yàlla ngi fi nag, waaye du lu ñu sàcc, du ñu farat, aw yoon rek koy may nit wala doo ko laal. Daa am ñoo xam ne dañu bëgg xam-xam te bëgg ñu am kilifa, wala bëgg am xam-xam ba noppi bu sa kilifa yor te nangoo ko wuti ci kilifa, te it nangoo wan la kilifa ba la ko doon. Te lii dana mbir moo xam ne ku ko bëgg am da nga tas sa sëy xakka saa dem ci geneen góor xakka saa mu takkal wala ko laal, boo ko laal du barkeel, ndax xakka saa njaalo lay doon te baaxul. Mooy sëy buñ fasut, bu ca doom juddoo borom du doon sax moom du doon. Kon faaw dañuy fas sëy, doom ju judd nag dagan na, loo fa bàyyi sañ na koo jot, ndax sañ na ko ma ndax sa doom boobu mooy bi leer. Moo tax alalu Yàlla la, jaar yoon rek ko koy may nit. Ki ñu topp rek lii la yëkkati mooy Cheikh Moussa, lii lay waxee jaam ñi. Moo tax kenn ku ne waxul ne du war a fekk fa nga ne, waaye yaa dégg mu yëkkati la mu yëkkati nga jóge fa wuy si ko. Te nag bu door na dara it nañ xool ñi ko topp, duñu ay dof, jàngkat lañu ci wàllu bu mën a doon, borom xel lañu yu xel ñu mat xel, tey forcé wuñ leen tey nag ñoom la neex. Kenn ku ne Cheikh Moussa daf la won lu la gënal la nga xamoon, moo tax nga topp ko. Dama toujours ne kenn ku ne ba nga xamagul Cheikh Moussa, fa nga nekkoon xam nga ko, la nga doonoon xam nga ko, la nga amoon xam nga ko, bi nga àndee Cheikh Moussa xam nga li doo lekk ci yow. Waaye léegi nag xoolal ba xam li doo lekk ci yow nii bi nga àndee Cheikh Moussa ak loolu Cheikh Moussa fekkoon, ñaar yooyu lan moo la ci gënal nga dellu ca. Moo tax boo doon tukki itam moom rek dañuy joxañ, moom rek ñuy topp, moom rek ñu àndal ba ñoo mën ci Yàlla. Gëm ku dul moom, am ñu ku dul moom. Fu mu joxañ foofu lañ topp, fu mu joxañ foofu lañ jëm, lu mu wax loolu la ñu def ci zaahir ak ci baatin, ndax ñun matal nañ ba noppi. Sëriñ duñ ko am ñaari yoon. Bu matee sëriñ, bu matee sëriñ duñ ko am ñaari yoon. Damay wax ne juddu ñaari amul, juddu benn yoon rek wala ñàkk a judd. Daa am ñoo xam ne foog ne judd nañ te juddu wuñu, foog ne am nañ te amuñu. Xam nga ruux yi na ma texe yëpp xam nañ fa ñuy juddoo. Waaw, ruux yi na ma texe yëpp am na jëmm joo xam ne ci lu ñoo juddoo doo ko mën a texe, waaye am na jëmm yoo bu ca ruux juddoo du texe mu, parce que du jëmmu texe. Moo tax dañoo wax ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw tànn ci li Sallallahu alayhi wasallam tànn, tànn nit la. Sëñ Musaa ñëw tànnaat ci biir Sëñ Tuubaa tànn. Tey bu ëllëgee keneen ñëw tànn ci Sëñ Musaa tànn, ak nii lay doxee. Nañ nangoo tinki mbir mi te bañ ko tënk. Dañuy tinki Yàlla, Yàlla duñ ko tënk, fii rek la war a ne, war fa jógee. Xam nga ne loolu moo xel war ko nangu nag. Daa dox ba si fa juddoo fa, comme nag daa doxal fa nag, kon nangu ne dana fa jógee, waaye dootu fi jógee, fii rek la. Ku wax amuloo xel te gëmoo Yàlla, ñu dégg Yàlla sa fan. Yàlla amul lu ñu te moo sax Moussa ne dara Yàlla xajut fenn, yamut fenn, saxul fenn. Ñun nag loolu moo ñu bëgg a tàrdeel. Fii rek la, du keneen, fii rek la, du feneen, ba abadan. Amul dara loo mën a andi lu ko dëggal, amul. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa. Kon nag comme Yàlla wax loola, kon war nañoo ma xam ne kon mën na fee jógee dem feneen. Yonent bi alayhi salaam wax ne borom xam-xam ñoo wutu yonent yi. Kon nag loolu li muy jàngale mooy kon li fi nekkoon war fee jóge. Su ko defee loolu problème la, coow la mooy tax borom xam-xam ñoo wutu yonent yi. Jàngkat yi taxoon ñooy borom xam-xam. Te boo Ne ana Yàlla, mu ne Yàlla duñ ko xam. Ana Jibril, nga ne wàccatu. Ana Quran, nga ne wàccatu. Te yaa wutu yonent, yonent am xam-xam des pour saa yu mbir jotee yu ci àttee ca andi xam-xam bu leer naññ boo xam ne ak saa ci jant lay mel. Jóge ca lawhul mahfuus ci Seydina Jibril indil ko ko. Yow mën na gis lawhul mahfuus, xamoo fu mu ne. Seydina Jibril nga ne dootul wàcc te xamoo fu mu ne, mosoo ko gis. Te ne yaa wutu yonent bi, te lam daan gis mënu caa gis dara.
Te moo doon ndawal Yàlla,
La ko daan ñëwal du la ñëwal.
te moo doon ndawal dëgg Yàlla.
Te nga ne yaa ko wutu. Wax yaa wute kon manqué na lu bari. Te booy tiwul ne yaa ko wute, waaye wutee ko moom matul moom. Yaa ko wut ci arab yi nag di jàngale téere bi na ko daan jàngale, waaye ndax xàkka saa leer dara wàcc ci moom. Mu ne ko yëg di ko dund, daan ko yëgal saa bi di ko dund, mu nekkoon bànneex ci ñoom ba nga xam ne ku ko yëg rek xàkka saa bu la àdduna tukki doon ko yoon nekkatu ca. Bànneex leer boobu leen tey kenn yëgatu ko. Te pourtant leer gaa ngi di, waaye dañ ko laal rek. Moo tax nag kon dañ jàpp ne yonent bi tey la fi gën a nekk. Waxoon ka ca Màkka nag, waaye la woon Màkka lañ wax. Waxuñ ka ca Màkka muy Seydina alayhi salaatu salaam, waaye la woon Màkka lañ wax, te loolu mooy laa ilaaha illallaah, tey lañ ko gën a tudd. Loolu moo doon Yàlla, tey la fi gën a du fi jógee. Baat boobu doon jot jaam ñi di. Kon jullit bi tey jii dafa war a nangu ne daa war a jàpp ku ko wuutu ci yonent bi alayhi salaatu salaam, jot ko kàddu yonent ba. Waaye boo jàppee ne moom la doo saa nangu déglu kenn. Ku bëgg a wax nga ne duudu waaja, yonent bi rek kay waaja. Kan mooy waaja? Nga ne mu nga Màkka. Wax dëgg Yàlla loolu xel war ko mën a nangu. Ka ca Màkka ndax war a jàngal Alxuraan ñu koy jàng, yaa ko jàng ci daara Oustaz bii, kooku moo la wutu yonent bi ci arab yi. Ni nga nangoo lii baati bi noonu nga ko war a nangoo. Ku juddoon ne man ka ca Màkka moo may jàngal Alxuraan, arab ba ca Màkka moo ma koy jàngal, du ma ko jàng ci keneen. Ci Sénégal gii doo man ci Alxuraan dara, doo ci xam dara. Da ngaa dem ci waaj sant Jóob mbaa Faal mu jàngal la ko, nga door a xam yonent bi. Noonu nga nangoo saay bi nag, baati bi noonu la war a mën a demee. Moo tax mun ne borom xam-xam ñu wutu yonent yi, wax na dëgg. Te bu ñu bëggee jàngal nañu li fi nekkoon fi ne xakk saa ku ko gëstu te wut ko daf ko am. Kon nag sunu waa ji lii rek lay yëkkati, mooy sax Moussa lii rek lay beesalaat ci xol yi, wax jaam Yàlla bañ dégg Yàlla ba duñ ko bokkale kenn ak nuñ ko mën a waxee nu mën a mel, lii rek la. Su ko defee nag xëy na jëmm yi lañu xeeb wala ñi ko waxee lañu xeeb, waaye buñ xeebee jëmm yi ak ñi ko waxee ñoom la ñuy wax xeebuwul. Waaye jëmm ji mën na xeebu naam, waaye moom li mu wax xeebuwul moom, laa ilaaha illa xeebuwul. Su ko borom sagar waxee sagar la sol xeebu na, waaye li mu tudd xeebuwul. Loolu mu tudd xeebuwul nag mooy tax mu dem xëllëg xat ba mujj ñu koy naw duñ ko xeebati. Dañ ko xeeb tey nag, waaye bu ëllëgee ñu naw ko, parce que la mu tudd moo mel noona. Daf lay ñëw yëkkati la couleur la defar. Moo tax na kon nañu gën a takku te gën a góorgóorlu baax, xam ne am nañ liggéey bu rëy ci kanam, te du dara lu dul leeral lii nga xam ne moom sax Moussa bàyyi bañ xam kan mooy sax Moussa ak lan moo doon liggéeyam. Te solo ci nga xam ne dañ xam ne kii mooy ki gën ci jaam ñi, te mooy ki xet ci jaam ñi tey ak ëllëg, te mooy bëgg jaam ñi jëriñu seen yéen ak seen borom. Mu dagaase boppam fële doxal Yàlla. Loolu nag li ñu bëgg ci dégg soo nag moom loola ko tax a jóg. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii ñuy wax ubbi rek la, xam ne yaatu na sax naam, waaye dana am ñu ñëw gën a leer la loola. Ñu xam ne jëriñu ci ak saay moo ñu tax a jóg ak jëriñ jaam Yàlla yi. Te du leen jëriñ ci lu dul joxoñ leen Yàlla, wan leen Yàlla te lu ñu jëriñoo du leneen. Kon ñu ngi sant ñëpp di wax la Sëñ Tuubaa waxoon rek, yaa xaadimal Muxtaar laa tansa sahbahu wa man yansahum fal matu matu mu xataw. Loolu lu am solo la. Yow miy tagg yéen bul fàtte saaba ya. Saaba yi ëpp na ñoo fàtte. Saaba sax Musaa yi laa wax, Ëpp nañu fàtte ndax buñ sàggan noonu mbaa ñu yaafus mbaa ñu yàq leen Cheikh Moussa jox, kon tey jotaay yu mel nii du am. Kon ñooña yoon nañ sant, yoon nañ gërëm, yoon nañ ñaanal leen. Te ñooñu ñi dañuy wax lu bari, mooy mag ñaanoon ak moom te ba muy métti ba muy tàng, loolu war ñu koo fàtte. Tey la neex rek waaye démb neexutoon. Waaw, xale la woon démb, ku ragaloon démb rek ñu moo koy te man mbudaay dem nañ gendarme ay yoon yoon yoon, téye leen ba fitnaal leen, tànn Cheikh Moussa rek ko waral. Waaye naka mu tey ña ko doon def ñëpp tey rëccu nañu. Demal kër Samba bàyyi ak doom ñu boolente ci kaso te dara ko dul àgg Cheikh Moussa, waaye ñoo ko doon ñëpp tey rëccu nañ ko, tey la gën a jolli, tey la gën a leer. Demal kër Mbaabu kazalik, bañ leen woo si ñaari ñu ne sëñ bi yoon ñu jox ko carte d'identité am na ko yóbbu ba lii. Cheikh Moussa ku yéeme la, daan nga jàpp nit rek muy taalibeem muy yebal nit bu koy tinu ji du dem de, carte d'identité am la laa jox, dem na la boobu demee wan ko waaja na ko maa la yebal te la bëgg dana am. Oto sax bu ko daan daal du am per, du am këyit, waaye boo jàppee ma ne bàyyi sareet la du oto, te la bëgg dana am. Kooku ngërëmal Yàlla la. Kon moo tax lu mu bëggoon Yàlla fekk ko ci. Su ko defee nag kon mag ñooñu leen àndoon ak moom te ba muy métti, ñu ngi leen di ñaan nal Yàlla mu bàyyi leen te may leen wér, te ñu leen bàyyi xel. Waaye ñu sant Yàlla bi ñu amee ay ndaw ñu nekk seen wet, te am Pastef lool, bëgg xam-xam lool, bëgg Yàlla lool, ba mën a wutu mag ñi. Ndax lii ñuy wax tey am na ay mbooloo yoo xam ne ñu ngi ci taalibe yi, ñooñu gën a xam fuuf, gën ñu ko mën a fuuf, te ay taalibe ci mbooloo bi tey te bëri lool na ci mbooloo bi.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu sant Yàlla la baax. Loole nag yal na jëm kanam, yal na jëm kanam, yal na jëm kanam. Ci saa ci baat bi jaar Rasulullah wal xayru ba Musaa. Jërë ngeen jëf.